مولاي صل صل وسلم
دائما أبدا.
Ci ndigalu xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Maodo Sy Dabakh ak njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy yëpp, oustaz Tafsir Cheikh Ngiraan moo leen di woo ci la grande nuit du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko baaxoo di defee at mu jot, ren jàpp nañu ko samedi 7 fan ci weeru mars 2026, di la 11e édition sa Thiamène Kayor, à partir de 22 heures. Ka leen fas yéene taggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waa Sanaawu Rasoul, Ousmane Ndaw ak groupe am, feggoo Cheikh Tidiane Fall. Ginnaaw bu ñu ndogoo ba pare, guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bés bi ñu ngi ko parrainé monsieur Mohamed Mbengue. Ñu ne marraine ya bootaayu sanc di groupement wu soxna yu am paste, madame le maire soxna Adja Aram Diop. Ñu ne invité d'honneur ya monsieur Ibrahima Lo, monsieur le maire Papa Sy, soxna Maguette Ndiaye la grande commerçante, monsieur Cheikh Gueye responsable politique. Ñu ne guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci rendre hommage El Hadji Ndonga Top, El Hadji Dame Touré, El Hadji Modou Sall, El Hadji Alioune Bey, El Hadji Ousmane Lo, soxna Ngose Ngiraan. Dinañ fa amal njàngum alquran, ñaanal suñuy way dawul. Bu 23 heures jotee, waa Sanaawu Rasoul, Ousmane Ndaw ak groupam taggal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene cee feggoo Cheikh Tidiane Fall. Ne bu ñu ca jógee min waxtaan yu am solo ak oustaz Ali Ngiraan, jàkkaarloo ceeg le grand modérateur oustaz Muniru Ngiraan. Bépp imam, kilifa diine, kilifa aada, bokk taalibe yi, na fa ñëpp daje. Imam Serigne Khalifa Sy bu Thiamène, Serigne Daouda Mbaye, imam Serigne Ibrahima Mbaye, Serigne Cheikh Dia, oustaz Tafsir Cheikh Ngiraan ni bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, ànd ceeg ay partenaire am. Samedi le 7 mars 2026, la 11e édition grande nuit du prophète sallallahu alayhi wa sallam, na fa ñëpp daje, ñu taggal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa Thiamène Kayor, incha Allah.
Waaw waaw, bul fa fo.